أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على الهادي الأمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki Académie Tasawuf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare ci aljuma ji te di leen ndokkeel, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu tawfeexal ñu ban mën a dab mboolem ñu dëxëñ ci bis bu tedd bi ci aw yiw, ñu am ko comme niñ ko bëggee. Di am mbégte dellusiwaat ci daara ji ngir fas yéena wéyale ak yéen ci seen darsu mustalahul xadis bi ngeen koy am aljuma bu jot, di ànd ak seen mbokkum taalibe al ustaas Maam Mor Ñang. Tey nag war a nekk suñu ñetteelu daje ci suñu téere bi ñu tuddee Talhatul Anwar, muy sonne ci jëm ci wàllu mustalahul xadis. Xam naa aljuma ji weesu woon moo waroon a nekk suñu ñetteelu daje, waaye suñu borom moo defoon ñu xawoon am jafe-jafe ci wàllu connexion bi, ndax fi ñu nekkoon connexion bi dafa xaw a faible. Xanaa wala alhamdu wa sukk rek ñu ñëwaat suñu bindu tay bi ngir fas yéene ko wéy la fan yamoon. Xam ngeen ne ñu ngi woon ci taarif lan mooy saxeex. Ñu waxoon ne xadisu saxeex mooy xadis boo xamante ni dafa matale juróomi sarte yoo xamante ni moom la boroom xam-xam yi toppatoo mustalahul xadis wax ne xadis bu ko matal xadis saxeex nga. Muy xadis boo xamante ni sanad bi jokk na te shazud te amul illa boo xamante ni mënees naa jam xadis bi. Yooyu yëpp leeraloon nañ ko, te mboolem raawi yi ci nekk yëpp ñu maandu lañ te it ñu mën a mokkal lañ. Yooyu moo nekkoon sarti xadisu saxeex. Léegi nag xadisu saxeex moom bari na ay téere yu ko indi, bari na ay téere ahadis yoo xamante ni boo fa demee dañ koy jagleel xadisu saxeex kese, comme saxeexul Buxaari wala saxeexul Muslim wala yeneen xadis wala yeneen kutubul ahadis yi. Waaye li muy téere yu bari bari terewul am nekkul ne benn téere rek moo fi mën a man moo dajale mboolem ahadis yooyu yëpp, hadis saxeex yëpp. Ndax boo demee ci ku mel ni al Buxaari bi muy def saxeexam boobu bi mu tuddee kitaabul jaami, waxoon na ne ci tarjama ji ne ma adxaltu fi kitaabil jaami illa ma saxa wa taraktu min as-saxiixi kay la yatul. Nee na sama téere bi indiwuma ci lu dul xaddis bu wér, waaye nag loolu tekkiwul ne mboolem xaddis yépp yu wér yépp laa indi ci téere bi. Am na xaddis yoo xamante ne saxeex lañ ci moom te indiwu ko ci téere bi ngir ragal guddal. Loolu Buxaari moom la wax ci tarjama ba. Kon loolu moom day tekki ne Buxaari moom indiwul xadis saxeex yépp, ndax borom xam-xam dañuy wax ne kitaabul Buxaari la ci nekk ci xadis boo koy lim dana toll ci 7200 xadis ak 250 ak 75, boo ci boole xadis yi nga xamante ni ñëw na ñëwaat ci téere bi, lim bi noonu lay toll 7275 xadis boo ci boole yiñ baamu. Boo ci génne xadis yi nga xamante ni nag boo ci dindee yin baamu gi mi ngi lay jox 4000 xadis yoo xamante ni Buxaari indi na ko ci téeram boobu. Waaye terewul taxul ñu mën a wax ne Buxaari indi na xadis sax yépp. Kadalika boo jëlee ku mel ni Muslim it wax na ci tarjamaam kitaaba bi loolu, waxoon ne laysa kullu saxiixin wadaatuhu huna, innama wadaatu huna majtamau alayhi.
Nekkul ne mboolem xadis saxiix yépp indi naa ko sama téere bi, waaye xam leen ne dama indi ci téere bi rek liñ dëppoo ne ay xadis yu wér la. Moom it waxam ji loolu li muy tekki mooy day tekki ne xadis saxiix yépp indiw ko, ndax moom it boo demee ci téeram bi xadisu saxiix, xadis yi fa nekk ci ay saxiix moom it 4000 la tolloog. 4000 mooy boo xasafee boo dindee mu karara yi, moom it 4000 xadis saxiix moo fay nekk, ak ñeneen ak ñeneen. Looloo tax nag ci suñu bind tey bi, li tax ma jiite loolu, suñu bind téere, suñu bind tey bi ñi ngi war a tàmbalee fi naasam bi di wax naan lam yafutil xamsata illa ma nadar min as-saxiixi inda mutxinil xabar. Nee na lam yafutil xamsata, faatul kutubul xamsa. Kutubul xamsa nag buñ ko waxee mooy saxiixul Buxaari, saxiixul Muslim, sunan Abu Daawuda, sunan Tirmisi ak sunanu Nasa'i. Kutub yooyu lañuy tuddee al kutubu al xamsatu. Nee na nag néewaana xadis boo xamante ni ñëw na saxiix la te ñëwul ci benn téere ci kutubul xamsa yooyu. Moo tax mu ne lam yafutil xamsata, faatul kutubul xamsa illa ma nadara, ndare lu néew min as-saxiixi ci xadis saxiix inda mutqinil xabar. Ci te nee na wax jooju ki ko wax mooy ki nga xamante ni ko xereñe wàllu xadis la. Alxabar huna bi maana alxadis, te mooy al imam Abi Zakariya Yaxya an-Nawawi, ñu gën koo xam ci al imam Nawawi. Imam Nawawi nee na neewaana xadis boo xamante ni saxiix la te ñëwul ci kitaabul Buxaari wala ñëwul ci kitaabu Muslim wala sunna Abu Daawud wala sunanu Tirmisi wala sunanu Nasa'i. Ba tey naa sim bi ne maa fi saxiixayni ida ma yubrasu bi sharti xad saxaxahu al mubarrisu. Nee na maa fi saxiixayni, lépp lu nekk ci saxiixayni, saxiixayni mooy kitaabul Buxaari ak kitaabul Muslim. Ida ma yubrasu, bu fekkee ne def na ko feeñal bi sharti te mu ànd ak shart ya, xad saxaxahu wéral na ko al mubarrisu aji rawja, ki nga xamante ni ko raw la ci wàllu xadis. Maanaam day wax ne mbooleem xadis boo xamante ni ñëw na ci kitaabul Buxaari yi ak kitaabul Muslim, jàppal na xadis boobu bu fekkee ne matale na sarti Buxaari yi, matale na sarti Muslim, jàppal ne xadis boobu saxiix la. Te bépp téere xadis boo xam ne ñëw na ci saxiixul Buxaari yi, matale na suruuti Buxaari, bépp xadis boo xamante ne gis nga ko it mu ñëw ci kitaabu saxiixul Muslim, xamal ne matale na suruuti Muslim. Lan mooy seeni sart? Maanaam ku ci surut buñ ko waxee liñ ci jublu mooy ñoom ñépp dañuy am ay critères yi ñuy jëlee xadis ci nit. Exemple, bu fekkee dañoo jël Buxaari yi, boo jëloon sanad bu mel ni comme boo waxoon tey an Malik, an Nafi, an Zuhayri, an Ibni Shihab, an Abi Hurayra, an Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Lu commencé ci Malik ba ci Abu Hurayra, ñoom ñépp bu fekkee ci Buxaari day sart balaa jël ci ñoo xadis, ku ci nekk day xool ba xam ku mën a mokkal nga, ba xam ko maanu nga, mu ba pare ku ci nekk day xool ca ka nga jëlee ndax yaa ngi moom fekkee ngeen jamono. Boo ne fekkee nañ jamono, mu xool ba xam yaa ngi moom mas ngeen a bokk jotaay wala mosu leen bokk jotaay, ndax man ngeen a bokk jamono. Malik, exemple Malik ak Naafi mën nañoo bokk jamono te duñ mas a bokk jotaay. Bu fekkee ne Buxaari dala laaj ne ko foo jëlee xadis bi, nga ne ko maa ngi ko jëlee ci Malik, mu ne ndax yaa ngi Malik mas ngeen a toog, nga ne ko déedéet, bokk nañ jamono waaye mosuñoo toog. Loolu kon sa xadis boobu du ko nangu. Bo fi mu wuteek Muslim nag, ñoom ñaar ñoo bokk mboolem critères yépp, waaye fi mu wutee Muslim moom dana sukkandiku ci nit pour jël xadisam ci sababu ne bokk nañ jamono kese. Exemple, bu fekkee ne dang na jëlee naa ab xadis ci Malik, mu ne la yaa ngi Malik ndax mas bokk ngeen jamono wala bokk leen jamono, boo ne bokk nañ jamono rek moom day mën naa nangu xadis boobu.
Ndax moom day gis ne ndax man Malik mën na la ko bind leetar ak xadis bi, wala mën na la ko def nangam pour bi mu la koy jox. Waaye moo tax bor naasi bi ne maa fi saxiixayni ida ma yubrasu bi sharti xad saxaxahul mubarrisu. Bépp xadis boo xam ne ñëw na ci saxiixul Buxaari wala ñëw ci saxiix Muslim te matale sarti Buxaari, matale sarti Muslim, jàpp leen na xadis boobu xadisun saxiix la. Maanaam dafa mel ni dafa ñuy junju yan alaama la ñuy xamee ne xadis bi saxiix la wala du saxiix, parce que charte yi ñu waxoon ne mooy xadis surutu xadisu saxiix, charte yooyu neexuta, maanaam neexuta xam. Te mooy xadis bi bala ngaa xam ne sanad bi jokko na wala jokkut, foofu nga am ay jumtukaay yi lay may nga xam xadis bu nekk ab sanatam. Bala nga xam ne ruwaat yi ci nekk ñoom ñëpp ndax ñu maandu lañ, loolu it baxsu la laaj. Waaye am na yeneen alaama yoo xamante ni yu terre à terre la, yoo xamante ni nit ki mën na cee xam ne xadis bi wér na wala wérut ci lu dul mu ci sonn. Bokk na ci alaama yooyu mooy bépp xadis boo xamante ni gis nga ko ci saxiixul Buxaari wala nga gis ko ci saxiixul Muslim, te en général xadis yooyu moom ngay dégg parfois ñu naan muttafaqun alayhi, muttafaqun alayhi yooyu, wala axrajahu cheikhayni, yooyu yëpp dañ koy ibaara ci xadis boo xamante ni Buxaari ak Muslim jëlee nañ ko. Léegi nag nga ne ko waaw, beneen xadis bu ma gis ci beneen téere bu ma bëggee xam ndax wér na wala wérut, naazim bi ne wa gayruhu yu'rafu min tansiisi mu'tamadin wa kutubi taxsiisi, wa kutubi taxsiisi. Wa gayruhu, lu dul saxiixul saxiixay ni nag, boo bëggee bépp xadis bu ñëw boo xam ne danga ko gis ci beneen téere bu bokkut ak saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim, boo bëggee xam ndax wér na wala wérut, manes na ko yu'rafu, manes na ko xamee min tansiisi, ci yaxal, yaxalu kan? Mu'tamadin, imam boo xam ne mu'tamad la. Exemple masalan, kon boo fekkoon ab xadis ci sunanu Abu Daawud wala Nasai wala Tirmisi, ñoom ñëpp ay aimma al mu'tamadina lañ, ay borom xam-xam la yoo xamante ñu nangul lañ ci wàllu xadis. Ñoom boo fekkee ci seen téere, naka ngay xamee ne xadis bi wér na wala wérut? Mooy bu fekkee ne bind nañ ci suuf xadis bi ne xadis bi xadisun saxiixun. Loolu ba tey mënees naa sukkandiku pour xam ne xadis bi wér na wala wérut. Moo tax wa xayruhu yu'rafu min tansisi, lu bokkut ak saxiixul Buxaari ak Muslim, boo bépp téere bu bokkut ak ñoom, boo fi gisee ab xadis, ni nga xamee ndax wér na wala wérut mooy day fekk al imaamul mu'tamad bind ne xadis bi saxiix la. Mi benn mënees na ko xamee it ci waa kutubu taxsiis. Kutubu taxsiis mooy téere yi nga xamante ni seeni boroom bi mu koy bind daa waxoon ca tarjama ne, ca tarjama ba ne sama téere bii kat duma ci indi lu dul xadisun saxiix. Téere yu mel noonu moom boo ci gisee ab xadis, mënees ngaa jàpp ne xadis bi xadisun saxiix la ba ngay gis leneen. Ñu mën cee jël ku mel ni al imam Abi Bakrin Muhammad Ibnu Xusayma, ñu gën koo xam ci Ibnu Xusayma kese. Kooku bind na ab saxeex boo xamante ni wax na ca tarjama ne du ci indi lu dul xadisu saxeex. Wala ku mel ni Abi Xaatim Muhammad ibn Xibaan al Busti, moom it bind na ab kitaab boo xam ne da koo taxsisal ahadisu saxeex yi. Kon bu bind boo fekkee ci téere boobu ab xadis, mën nga sukkandiku ne xadis bi xadisun saxeex la ak yi di mel. Axla saxiixi ma alayhi ittafaqa fama rawal jufiyu fardan yuntaxa. Aw nee na xadis bi léegi nag daf ñoo bëgg a tuddal tartibul ahadis yi. Xadis yi boo ñëwee ci baabu saxeex, dañoo gën a wérante wala dañoo gën a foorante. Ci misaal, ban xadisu saxeex moo gën a foor? Nee na axla saxeexi, xadis bi gën a kowe ci xadis saxeex yi, maa mooy xadis ba nga xam ne ittafaxa, dëppoo na ci bu moom Buxaari ak Muslim alayhi ci moom. Mooy xadis boo xamante ni axrajahul Buxaari wa axrajahul Muslim, te moom la ñuy baara, waxoon naa ko sànq ci axrajahu cheykhaani wala muttafaqun alayhi. Xadis boobu jàppal ne xadis boobu ci xadis yi gën a wér ci la bokk. Loolu nag njariñu wax.
Na xadis bi ndax moo gën a wér ak wala bële, njëriñ li mi ngi feeñee ci bu fekkoon ne taarud dafa am ñaari ahadis buñ defoon taarud te ñoom ñaar ñëpp ñu jàpp ne wér lañ te mënoon leen a boole ñu jëfe borom usul bi, kon bu boobaa dañuy xool bi gën a kowe jiital ko. Moo tax mu ne axla saxeexi ma alayhi tafaxa fa ma rawal jofiyu fardan yuntaxa. Axla saxeex, xadis bi gën a kowe ci xadis saxeex yi, maa mooy xadis boo xam ne ittafaxa Buxaari ak Muslim dëppoo nañ àlli ci moom. Bu weesoo fama rawal jofiyu, fama xadis ba nga xam ne rawaa solo na ko al jofi, ko jóg jofi ba. Jofi nag dàkkante la ci Buxaari yi, maanaam ginnaaw bi xadis bi nga xamante ni ak Buxaari ak Muslim ñoo ci dëpp bu jàllee, bi ci topp mooy xadis boo xamante ni Buxaari kese moo ko solo wéet. Lu tax loolu? Parce que buñ xoolee ci ahimatul muhaddisiina yépp dañuy gis ne Buxaari moom moo ci gën a tar ay surut. Moo tax moom ginnaaw bi xadis bi nga xamante ni mook Buxaari mook Muslim dañ cee daje bu jàllee, ginnaaw loolu ahadisam moom moo xadisam moom moo ci topp. Moo tax fama après li ci topp mooy fama xadis ba nga xam ne rawaa solo na al Jufi ko jóg Jufi fardan mbir moom muy aji wet yoon taxaa def na ko tànn. Ayo bu xadis Buxaari jàllee ban moo ci toppat? Mu ne fa muslimun, xadisu Muslim. Ginnaaw Buxaari it ki gën a taraat ay sart ci ahimatul muhaddisina yi mooy Muslim. Moo tax ginnaaw xadis Muslim bu jàllee, Buxaari bu jàllee afwan, xadisu Muslim moo ci topp. Kadaka fi shartin urif fama li sharti gayri zeyni yaktanif. Kadaka nekki noonu fi sart ci sart yi nga xam ne urif def na ko xam. Ginnaaw xadisu Muslim bi jàllee, xadis bi ci toppat mooy xadis boo xam ne dañ ko fekk ci beneen téere bu bokkut ak Buxaari, bokkut ak Muslim, waaye matal na suruti Buxaari, Muslim matal na suruti Muslim. Xadis boobu moo ci topp. Bu ci jógee fama li sharti xëyri seyni yaktanif, fama xadis boo xam ne yaktanif dana dajale li sharti xëyri seyni ñeel sart ku dul ñoom ñaar. Xadis boo xam ne dañ koo gis mu dajale sarti Nasa'i wala sarti Tirmisi wala sarti Abu Daawud yu ni mel, xadis boobu moo ci topp. Moo tax mu ne fa muslimun kasaaka fi sharti urif fama li sharti xayri zeyni yaktanif. Léegi nag mu des ci xadis boo xamante ni Buxaari ak Muslim dañ ko génne, ndax xadis boobu dañoo war a dogu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, wala dañoo war a njort ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko da ko, wala dañoo war a njort rek ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, kenn waru ca dogu. Nee na ma asnada yudannu aw yuqta'u bi in lam yakun tawaturan faltantabi. Ma xadis boo xamante ni asnada Buxaari ak Muslim dañ ko wéeral, dañ ko génne, ndax xadis boobu yudannu dañoo war a njort kese na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, aw yuqta'u bi wala dañoo war a dogu na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Ixtilaaf da ci am. Am na ñu ne xadis boo xamante ni Buxaari ak Muslim da ko génne, dañoo waroon njort kese ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Am na ñu ne déedéet, xadis boo xamante ni Buxaari ak Muslim da ko génne, dañoo war a dogu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, ngir ne Buxaari ak Muslim ñépp dëppoo nañ ne ñoom seeni xadis lu wér la, te lu xeer wi dëppoo loolu maasum la anil xata, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne laa tajtamiu ummati ala dalala. Comme que ñëpp dëppoo nañ ci ne xadis Buxaari ak Muslim wér na, moo tax xadis bu ñu génne bu nekk rek mënees naa dogu na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko. Waaye ala kulli xaal xilaaf da ci am, ñii ne dañoo war a xatu na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko, ñii ne yu dannu faqat. Waaye maxalu xilaaf bi moom noonu nag moom la naasim bi di leeral, nee na maxalu xilaaf mooy in lam yakun tawaaturan, bu fekkee ne xadis boobu nekkul xadis mutawaatir, danañ wax lan mooy xadis mutawaatir ci kanam. Waaye bu nekkee mutawaatir moom ñëpp dëppoo nañ ci ne dañoo war a dog na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, faltanta bi na nga yeew. Kon maxalu xilaaf mooy bu fekkee ne xadisu axaadi la, moom dañuy wuute ndax dañoo war a njort ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wala dañoo war a dog ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko, xilaaf bi ci am. Waaye bu fekkee ne dafa nekk xadis boo xamante ni mutawaatir la, ñépp dëppoo nañ ci ne dañoo war a dogu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Léegi nag dafa am fii li ñuy wax ci bayit yi di ñëw, mooy li ñuy tuddee mu xaabala. Mu xaabala mooy, xam ngeen léegi li xew mool yi, parfois nga gis mool boo xamante ne day indi ay kalimaat ci xadis ba pare am lu ci dagg wala am loo xamante da cee naaw wala am nangam.
Yooyu nag mën naa tax maanaam changé. Moo tax nee na boo gisee ab xadis bëgg koo lay, bëgg cee defee ihtijaaj istidlaal, wala nga bëgg koo sukkandiku, nga bëgg cee sukkandiku pour jëf, loolu nanga ko def mu xaabala. Mu xaabala bi nag nee nañ am nañu ne mu xaabala bi mooy danga téere bi nga yor ko, bu fekkee ne Saxiixul Buxaari nga ko gis, danga koy seetaat ci yeneen téere yoo xam ne Saxiixul Buxaari ndax noonu la fa ñëwee. Am nañu ne mu xaabala li ñu ci nam mooy danga koy xool ci Saxiixul Muslim, boo ko ci gis nga xool ko ci Saxiixu Abu Daawuda wala Tirmisi, sunu Abu Daawuda wala Tirmisi wala Nasa'i wala yeneen téere yi, boo ko ci gisee ñu indi ko noonu, bu ko defee nga mën a sukkandiku nag pour jëfee ko. Waaye moo waroo koo gis noonu rek dal di jël siixa boobu na xaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te mën naa am nañ ko doon taboo mu am lum sensé wala maana wala yu ni mel. Moo tax fa man yurid amalan aw ixtijaaji bima bi tirsin yaltalaqaa rawaaji wa huwa lillazi nawaahu stahala la budda an yakuna la muxaabala. Foofu mu def ko muxaabala mooy leen doon wax. Lu tax loolu? Ndax wala yaqulu muslimun qaala nabi bila riwayatin li xawfi lkadibi. Ab jullit dagganu muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na te waxul riwaaya ba te solowu ko. Ab jullit warut wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na te solowul xadis boobu, benn ñu wax ko ko wala mu jëlee ko foo soog di wax ne xaala nabi sallallahu alayhi wasallam. Waaye tëb rek gis ab wax rek dal dina xaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te jëlee woo ko fenn fu wér, loola nee na ab jullit du ko dox. Ndax liñ ci bañ mooy mën ngaa bañ a wax nag su du noonu, te waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag su noonu moom ëpp naa def. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar, aw kama qaal sallallahu alayhi wasallam. Léegi mu mel ni loolu mooy aju woon ci li desoon ci bunt bi. Ñoo ngi taxawlu foofu di jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.